Procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi ñu doon xaar tey ci lundi 17 avril 2023, procès boobu nag mujj nañ ko renvoyé. Ki nga xam ne nag moo di juge bi nga xam ne ni moo yoroon li nga xam ne wàllu dossier yi, muy le juge Amady Diouf. Moom nag li nga xam ne moom la présider mooy séance bi, mujj na ko li nga xam ne di renvoyé. Tey nag nekkoon li nga xam ne tamit moo di procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ginnaaw bi nga xam ne nii daanoon nañ li nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci diggante li nga xam ne nii tey moo di 30 mars ba la jàll, ci 2 weer yi nga xam ne daal dañ koo tëj ci prison, waaye sursis ak li nga xam ne nii mooy 200 millions de francs CFA bi nga xam ne ni moom lañ ko joxoon ci li nga xam ne moo di dommage et intérêt. Waaye nag ñu ngi leen di xamal ne tey ci lundi 17 avril bi 2023 naroon nañ ñoom ñaar jàkkaarloo ci li nga xam ne tamit moo di ci juge bi Amady Diouf ngir dafa wéyal li nga xam ne tamit moo di seen procès boobu. Ginnaaw loolu Mame Mbaye Niang dafa dugalaat li nga xam ne tamit moo di appel ngir ñu mën a woowaat Ousmane Sonko mu ñu saytuwaat ko ci li nga xam ne mooy loolu noonu la ko toppee. Ginnaaw noonu nag ñi nga xam ne tamit ñoo di waaye takku der yi toppoon nañ ñi nga xam ne tamit mooy ca golf, ñooñu nga xam ne daal ñoo doon préparé benn émeute ci ay molotov yoo xam ne daal ay bouteilles yoo xam ne daal daanaka ay explosif lay doon. Waaw, ñu tuddee ko molotov. Loolu daal lañ préparé woon ngir waajal li nga xam ne tamit moo di bés bi. Waaye ci noonu li nga xam ne tamit moo di ñooñu takk waaye takk der yi taxaw nañ ci ba loolu noonu daal mujjul am, ndax jàpp nañ ñi nga xam ne tamit ñoo di responsable yëpp. Ñu ñuy wax sax ne ñu ñenn ñi ñu ngi bokk ci li nga xam ne tamit moo di wàllum li nga xam ne ni moo di Pastef, maanaam ñooñu ci clan wu Pastef la ñu bokk. Waaye daal ak lu ci mënti am ci cocktail de molotov yooyu noonu, waaye jàpp nañ ni daal ñi ko doon defar ñoom ñu ngi dëkk ñi nga xam ne ni moo di foofu nii di golf. Waaye jamono ji may ñuy wax ak yéen, jàpp nañ leen ba tëj nañ leen. Ñi nga xam ne tamit ñooy wàllu dëkk bi, ñoom it tey amoon nañ li nga xam ne moo di problème bu baax a baax a baax, parce que li nga xam ne tamit moo di économie bi dafa taxaw, li nga xam ne ni moo di Dakar Dem Dikk bi ci boppam dawatul, dawul tey, dañ ko suspendre ba nouvel ordre. Li nga xam ne tamit ñoo di gasoil bi ak essence bi, station yi daanaka jaayuñu tey parce que dañ koo tere. Waa Jakarta maan yi nga xam ne tamit ñooy xëyee ji Dakar, ñoom tamit def nañ ci li nga xam ne tamit moo di seen acte. Ñoom daal ñu ngi ñaawlu bu baax a baax a baax li nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ne moom la état bi jël, parce que ñoom daal dañ leen di tere ñu liggéey. Jakarta maan yi nag di ci kaas, di ci wax seeni droit ci tey li nga xam ne ni moo di xew ci dëkk bi, moom la état bi jël. Tey renvoyé nañ li nga xam ne tamit moo di procès bi, économie bi taxaw, lépp taxaw. Ñu taxaw nag lii tamit di seetlu li nga xam ne moo di procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi, renvoyé nañ ko ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, li ci leen doon defal li nga xam ne moo di récit bi di Mamadou Mbengue. Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen reportage.